Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Ñu nuyu leen, jaajëfal leen, mbokku internet yi safoo di seetaan Vision Média. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ak bàyyi xel bi saa bu nekk. Ousmane Sonko revient à la primature, maanaam Ousmane Sonko rek daal nay jëlaat fonction ci boppam boobee di premier ministre ba. Moom Ousmane Sonko, ginnaaw nag bi nga xamee ni daal nañuy wax ne dafay jël congé bu toll rek ci ay fan yu xaw a takku, mu di 2 semaines. Ñu wax ne rek le 21 novembre la war a ñëwaat, waaye mel ni kon rek xamal nañ ne rek ni ki démb daal nay delluwaat foofee ca primature ngir rek daal di ñu wax ne rek ni ki tey ji sax mën na daal di participer ci conseil des ministres bi nga xam ne rek mooy daal di am chaque semaine ca palais de la République. Ci noonu ni ki démb ñoom bureau Pastef, président de la République bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal leen recevoir ni ki démb foofee ca palais de la République ngir rek ñu waxtaanee li nga xam ne rek jamono ji moo jur coow ci réew mi di Sénégal, mu di rek nomination bi nga xam ne rek son excellence def na ko, maanaam céder la place d'Aïda Mbodj remplacée par Mimi Touré, mu di Aminata Touré. Loolee nag juróon coow, ñu bari bari di ca àddu ginnaaw kàddu yu Ousmane Sonko yëkkati woon ci terrain meeting bi mu amaloon ca parking stade Léopold Sédar Senghor, di xamle kan rek coalition Diomaye président daal Aïda Mbodj mooy wéy di nekk sunu bopp, maanaam mooy wéy di nekk rek sunu coordinatrice. Ginnaaw loolu nag ñu gis ay changement yoo xam ne rek président Bassirou Diomaye Faye def na ko ba taxoon Sénégal yu bëri doon dal ci kawam, waaye itam di ñàkk ci moom yaakaar, di wax ne rek dafay war Ousmane Sonko. Lu nekk rek ñu dégg ko ci semaine boobee, waaye nag mu mel ne kon niki démb rek loolee lépp daal nay jeex ginnaaw bi nga xam ne rek Ousmane Sonko daal nay rencontré ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu di rek rencontre exceptionnelle boo xam ne rek Sénégal yëpp dal nañ seen xel, waaye itam li nga xam ne leen ñenn ci Sénégal yi bëgg nañ ko ci seen séparation, loolee nekkul lu am benn yoon. Mu mel ne kon waxtaan nañ ba déggoo ci ay kàddu, teg lépp ci suuf, di dalal xelu Sénégal yëpp ka ne rek loolee nga xam ne ñoom bëgg nañ ko mënul nekk benn yoon loo xam ne luy am lay doon. Kon rek ñoom ña ngay wax ne ngay dalal xelu Sénégal yëpp rek, di wax ne li ñu bëgg du am benn yoon, ànd mooy am ba faw, nañu meloon dafay daal di continuer. Kon Ousmane Sonko moom jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu daal nay nekk, daal nay jël li nga xam ne rek moo di primature, maanaam daal nay dellu primature, jëlaat fonction moom Ousmane Sonko rek, ginnaaw bi nga xamee ni madame Yacine Fall moo ko daal di remplacer comme intérim, maanaam premier ministre comme intérim. Lenn ci ay rôle yoo xam doon na ko suyee ginnaaw conseil des ministres bi nga xam ne Sonko absenté woon na ko. Moom madame Yacine Fall moo ko fa daal di teewal. Moom Ousmane Sonko jël lenn ci ay rôle yoo xam ne rek moom moo ko waroon suyee, moom moo ko doon suyee, moom madame Yacine Fall. Kon jamono ji rek mën nañoo jàpp ne jàmm rek daal nay dellusiwaat foofee ca palais de la République, ginnaaw daal ay fan yoo xam ne ñu bëri ba ñu ngi génn rek di addu ci mbir mi, ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafay limoger Ousmane Sonko, waaw wala déet, ab question la woon. Waaye nag finalement jamono ji mën nañoo wax ne rek nouvelle bu neex rek daal nay am ci seen diggante ñoom ñaar, daal nañuy delluwaat fa nu nekkoon, mburoog soow àndaat nañ doon benn. Mu nekk nag loo xam ne loolu rek leen Sénégal di wéy di ñaanal. Mbokk internet yu Vision Média, ñi ngi leen sàkku ci yéen ngeen activé cloche yi nis tuddi kàtt ak yéen ci yeneen i xabaar.